Ndiaye Savon daal dinay defati mëninam ca 2STV, daal di koy dëbb ba mu mokk nag sur Xibaar TV HD. Ngeen di gis yile image foofee nga xamante ni rek moom moo di ca 2STV, ñëw jàppale ki nga xamante ni moom moo di xaritam Fanta Mboup, Maman Vulgaire. Jamono gi nag Mame Ndiaye toj na 2STV, def première attaque bi les entrée, waaye itam defaat deuxième attaque. Moom Mame Ndiaye Savon, fépp fu mu nekk rek kenn du gaa di ñëpp ñëppay reetaan, ñëw jàppale xaritam ak Fanta Mboup. Mu nekk histoire bu yàgg, daal di yëkkati valeur bu toll ci 2 millions de francs CFA, daal di koy jox ki nga xamante ne rek moom moo di Fanta Mboup. Ki nga xamante ne moom mooy Mame Ndiaye Savon mi ngi wane saa su ne cofeel ki nga xamante ne rek am na ko ci ki nga xam ne mooy Fanta Mboup. Bibiche daal di def menu, togg li nga xam ne rek moom moo di sombi. Moom Bibiche sombi rek la daal di togg. Nee na ku nekk ak la nga sentir, waaye moom sombi la daal di sentir. Mu del li nga xam ne mooy buzz bi foofee nga xam ne rek moom moo di ca 2STV ci spécial togg boobee nga xam ne Bijou Ngoné moom daal dina ko fay créer. Mu nekk loo xam ne rek jamono gi tey divertissement les réew mi yeewoo. Ngeen di gis image yi foofee nga xam ne rek moom di sur Xibaar TV HD. Ba tey ki nga xamante ne rek moom moo di Viviane di annoncé ouverture club bi nga xam ne rek jamono gi naka ni suba la fas yéene am nag, mu doon loo xam ne rek Victoria Club, mu nekk loo xam ne réewum Sénégal ñëpp a ngi koy xaarandi. Viviane ñëw ci li nga xam ne mooy mariage Zeyna ak Adama Bey, di gërëm Adama Bey, di gërëm ki nga xamante ne rek ne ni moom moo di Bouba Ndour, boroom këram, ndaxte ni nga xamante ne noonu rek la sëy ak moom. Yemul ci loolu, waaye itam di am contentement ci sénégalais yi nu ñu ko jàppalee ci li nga xam ne rek moom moo di bile xew. Viviane yëkkati ay kàddu cant ak ngërëm jëmale ko rek ci Bouba Ndour gannaaw ba mu doonee papa, waaye itam responsabilité bi nga xamante ne am na ko ci Zeyna ak ki nga xam ne mooy Philippe, matale na ko ba mu mat sëkk. Ba tax na mi ngi jox ñëpp rendez-vous suba foofee nga xam ne ca ville. Nogoy Kora ak ki nga xamante ne Astu Lawbe ak Mama Vulgaire daal dina ñuy dëbb ba mu mokk loolee nga xamante ne mooy concours togg bi ngeen koy gis sur Xibaar TV HD. Mu nekk loo xamante ne rek foofee nga xamante ne ca 2STV foo sànni mbàtt mu toj. Fanta Mbuubu am daal di yëkkati 500 000 francs CFA may ko ki nga xam ne moom moo di Pendo Guissé. Pendo nag ma ngay jooy jooy yu méttee métti, ndaxte ki nga xamante ne moom moo di Fanta Mbuub moom moo ko daal di teral, moo ko daal di sagal, may ko 500 000 de francs CFA. Nag jamono gi mu nekk loo xamante ne rek ki nga xam ne rek moom moo di Pendo Guissé mi ngi ciy wane cofeel googee nga xam ne am na ko. Pawlish ak Ouzin Keita, concours a fees xar, mu mel ne rek Ouzin Keita daa di yàq carrément li nga xamante ne rek moom moo di bilee xar. Ki nga xamante ne rek moom moo di Pawlish daal di koy jàpp kañ nag foofee nga xamante ne rek moom moo di ca 2STV. Mu nekk loo xamante ne rek tey yéen a ngi dund yile image sur fi nga xam ne rek moom moo di Xibaar TV HD. Waaye Bibiche nag jël buzz bi, jël tendance bi. Moom Bibiche, gannaaw bi nga xamante ne rek jamono gi buzz bi, tendance bi nag, Bibiche daal dina koy jël, ñëpp di ko laaj somb bi nga xamante ne togg na ko, li waral mu togg ko jéggi na dayo. Amadeus Confuse, Wally Seck, Mia Guissé, clip bi nga xam ne réew mi ñëpp moom lañ doon xaar, clip bi nga xam ne mi ngi def it, mi ngi def buzz sur les réseaux sociaux. Wally Seck wane feeling, waaye itam Mia Guissé génneewaat ci beneen facette, wanewaat beneen talent boo xamante ni moom Mia Guissé ex No Face, heure bu génnee réew mi ñëpp kontaan ci ni nga xamante ni Mia noonu lay daal di doxalee ci wàllum showbiz, ci wàllum musique. Ki nga xamante ni rek moom moo di Viviane ba léegi mi ngi gërëm sénégalais yi ci taxaw boobee nga xamante ne am na ko, ci naka lañ ko taxawee, waaye itam ci jàppale bi nga xam ne réewum Sénégal jàppale nañ ko. Oustaz Modou Fall nee na Balla Gaye numéro 2, ndax pare nga ma dem takkali la ñaareel nag, ndax jamono gi li nga xam ne mooy wujje dafa xew, te man maay oustaz bi nga xamante ne rek oustaz Buzz, oustaz bi nga xamante ne ku nekk rek maa koy daal di takkal ñaareel. Ba tax na rek Balla Gaye, bu fekkee pare nga rek wax ma, ma daal di takkali ki nga xamante ne moom moo di buri, moo di wujju. Mu nekk loo xam ne nag oustaz Modou Fall dafa daal di téye li nga xamante ne rek moom moo di coow li fi nga xam ne moom moo di ci buzz bi. Ndeya Beauté mu ngay expliquer lu jëm ci enfance bu difficile, waaye itam teel a ñàkk waajur. Moom Ndeya Beauté nee na loolee waral mu gaaw a jooy. Li tax nag jamono gi kenn déggatu ko, am borom kër, toog di sëy, gérer borom këram, ba tax na rek looloo tax bëggul dugg ci benn détail boo xamante ne dañ ko ciy yàpp wala ñu ko ciy xeebee ci réseaux sociaux yi. Nee na nag li tax rek kenn du ko dégg, dafa gaaw a jooy. Moom Ndeya di fësal li nga xam ne moom moo di ñàkk waajur yi nga xamante ne rek ñàkk na ko nag jamono gi, amaana sax loolee Ku ko xool rek mu daal di jooy. Aïda Samb saa su nekk rek ba mu ubbee li nga xamante ne rek moom moo di bile complexe nag, Aïda mi ngi def li nga xamante ne rek moom moo di tendance, rawatina nag son boobee nga xamante ne mu di laali la laaliya. Aïda Samb di ñaaxaat xale yi jigéen ñi rek ñu daal di toog sëy, mu neex mu naqari, nañuy muñ te fonk li nga xamante ne rek moom moo di seedi sëy yi. Aïda Samb nag jamono gi di def buzz foofee nga xamante ne rek moo di ci Snapchat, saa su ne ñuy gis beneen facette ci ki nga xam ne moom moo di Aïda Samb. Lac de Guiers numéro 2 ba léegi noppeegul, def na ab entretien foofee nga xamante ne mooy ca des Sports. Lac de Guiers numéro 2 nee na bu waxoon àdduna tukki, ki nga xamante ne moo ko jaay loolu la daal di xamle. Nee na moom laalewul takkewul, waaye nee na ko ngorom mayu ko mu divulguer ki nga xamante ne moo def jile ñaawteef. Nee na su ma waxoon dina metti lool, ndaxte man yëguma tinuma, donc dañoo jël lépp, nee na chargé ko ci kawam, teg ko ci ndoddam. Nee na mu nekk loo xamante ne nag lu méttee métti la ci daal di dund. Nee na ndax nit moo ko ko teg te xalaatul woon ne nit dina def moroomu nitam lu metti lii. Lac de Guiers nag wax nag bay jooy, nee na nag li ko metti dañoo yàq deram fi nga xam ne moom moo di ci mim réew, kenn mënatu koo gëm, waaye nee na ki def lii moom xam na te mi ngi koy seetaan, ba tax na da koy bàyyeeg Yàlla. Nee na Yàlla dina leeral lépp. Lac de Guiers kàddu yooyu la daal di yëkkati. Mu mel ne pareegul ci teraanga yi, ndaxte Maam Ndiaye nag jox na ba jox parure en or ca Fanta Mboup. Mu mel ne rek ñenn ñi naan maam ndax daa am ku muy defante lu ci mënti am. Maam Ndiaye takkal na Fanta Mboup li nga xam ne moom moo di or. Yemul ci loolu, fan yi ñi nag ni démb nag mu jox ko 2 millions de francs CFA pour ki nga xamante ne rek moom moo di Fanta Mboup waajal li nga xamante ne rek moom moo di concours togg gi. Tey maam daal dinay génnee 2 millions rek. Mu mel ne rek concurrence boobu dafay wéy ci diggante maam ak ki nga xamante ne rek moom moo di bébé Eva, ndaxte kat ñoom ñaar seen diggante xëynatul neex, ndaxte bébé Eva nag ma nga ca Eva Séduction jamono gi di ko publicité li nga xamante ne rek moom moo di ay diw. Mu mel ne ñu ci ëpp nee nañ Mame Ndiaye Savon loolu rek moo ko daal di metti. Mami Cobra nag nee na moom du ci wax, du ci dugg, du ci laale. Jamono gi pat pataara rek la wax ak li nga xamante ni mooy jaay, du waajal dara loolu li nga xamante ne rek moom moo di gàmmu gi ci kër Aziz Ndiaye. Nee na ndaxte kat moom ñoom rek la jox bopp, ba tax na sax li nga xamante ne moom moo di bilee concours togg kenn gisu ko fa, kenn seenu ko fa benn yoon, moom ki nga xamante ne rek moom moo di Mami Cobra. Ku ko wax wax ko ci ambiance, ku ko wax wax ko ci buzz, waaye jamono gi dafa ne tekk tekkaaral. Thioubalo fait son grand retour ca foofee nga xam ne mooy Confidence, daal ne andi ci défi de carrière, contrat ak Prince Art, mariage ak famille. Abdou Thioubalo amoon carrière lool ci wàllu musique nag, moom daal dinay dikkaat ci mariage Viviane, waaye itam dikkaat ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci wàllu musique. Ma ngay wax li nga xam ne rek moom moo di carrière am, jafe-jafe yi nga xamante ne jot na koo dund ci mariage, waaye itam ci li nga xamante ne rek moom moo di contrat boobee nga xamante ne amoon na ko ak foofee nga xamante ne rek moom moo di bile label ñu koy dippee Prince Art. Li waral li na mel, Abdou Thioubalo def na ay révélation yu jéggi dayo yoo xamante ne rek heure bu génnatee réewu Sénégal ñëpp namoon ko, ba tax na rek ñi ngi gisaat le grand retour de Abdou Thioubalo ci beneen facette. Mu daal di wax ay kàddu yu jéggi dayo loo xamante ne jot na ko dund, waaye itam am na ci loo xamante ne naam gënalu ko, ba tax na rek am na révélation yu jéggi dayo yoo xamante ne moom Abou Thioubalo def na ko, mu doon lu jéggi dayo loo xamante ne mbokk internet Xibaar TV HD, jërë ngeen jëf ci teewlu bi.